Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kiñ dippee Imam Ababacar Sylla bokk ci kuréel giñ dippee Ànd Sàmm Jikko Yi yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ndax waaw wala déet war nañoo amal liñ dippee peine de mort ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kiñ dippee Imam Ababacar Sylla ne ci réewu Sénégal léegi bis boo xëyee da ngay gis liñ dippee violence di gën a yokk. Ne ngir li ni mel daal di dàkk ci réewu Sénégal nag, dañoo war a amal li nga xam ne moom la islaam daal di digle, te moom mooy ku daal di tey faat bakkanu jàmbur, yow tamit ñu daal di lay faat. Ne liñ dippee peine de mort nag, ba Sénégal di soog a am indépendance am en 1960 amoon na fi, waaye ne loolee président Abdoulaye Wade moom moo ko fi daal di jëlee en 2004. Waaye ne peine de mort bu ñu amaloon ci réewu Sénégal dañ koo jagleloon uniquement ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay politiciens te nekk ci opposition bi. Te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne de 1960 à 2004 ci réewu Sénégal ñaari nit rek lañ fi reyoon ci peine de mort, te loolee lu ko sababoon du woon lenn lu dul ay fait politique. Ne kuñ ci njëkk a rey moo ngi doon uyoo ci turu Moustapha Lo, te ne kookee lu sababoon ñu daal di ko fi rey moom mooy que ne Léopold Sédar Senghor moo jiiñoon que ne kookee daa bëggoon a amal ab coup d'état jëmale ko ci jëmmam. Ne si li ni mel lañ njëkkee rey ki ñu dippee Moustapha Lo. Ne keneen ku ci topp moom mooy ki nga xam ne moom moo reyoon ki ñu dippee Demba Diop, te ñu tuddee ko akub stade ci réew mi di Sénégal. Ne bokk na ci lu sabab ñu daal di tuddee Demba Diop akub stade moom mooy que ne kookee di Demba Diop akub député la woon biir Assemblée nationale. Ginnaaw ba mu nekkee woon à l'exercice de ses fonctions la génnoon benn bés dem seetaani match, ne ci buntu stade Demba Diop lañ ko jamee woon. Ne ku ko jam nag lañ jàppoon na tamit daal di koy rey, te ne ñaar ñooñee rek lañ reyoon ci peine de mort ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Samuel Sarr daal dinañ koy porter plainte ci coow li nga xam ne toll na ci 2 milliards de francs CFA. Coow loolee nag daal di sabab ñu daal di porter plainte ki ñu dippee Samuel Sarr laalewul te xewut daraay politique, waaye coow loolee moo ngi bàyyeekoo ci ay relation d'affaires yi nga xam ne kookee di Samuel Sarr da ko daal di seq ak beneen homme d'affaires te muy uyoo ci turu Moustapha. Kookee la kookee di Samuel Sarr daal di seqal ay business. Waaye ci business yooyee Samuel Sarr seexoon ak Moustapha daal dinay am ay lënc-lënc ba li ni mel daal di teeree biir tribunal, ndax kookee di Moustapha daal dinay porter plainte Samuel Sarr, te ci coow loolee lu tolloog 2 milliards la kookee di Moustapha di toppee Samuel Sarr. Ban business moom moo jaar ci kiñ dippee Samuel Sarr ak Moustapha moomee, ak ban lënc-lënc moom moo jaar seen diggante ba loolee daal di sabab kookee di Moustapha daal di koy porter plainte? Dinañ si ñëwaat daal di koy gën a yaatal ci suñu yeneen édition. Ginnaaw li ni mel tamit, kiñ dippee Mame Mbaye Niang, ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko fësale woon que ne si lu yàggul dara dañ fi daal di tàmbale li ñu dippee réduction des comptes, maanaam daal di topp ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall te di doon luubal alalu askan wi. Te mu xamaloon ci sénégalais yi tamit que ne am na ñeent ñi nga xam ne ci ñooñee lañ bokkoon te dañoo daw daal di génn ci réewu Sénégal. Ginnaaw ba kookee di président Ousmane Sonko fësalee li ni mel, ki ñu dippee Mame Mbaye Niang ci semaine bi ñu génn daal dinay bàyyeekoo ci Canada bam nekk, te mu ne lu ko yóbbu foofee, lu ko sabab moom mooy que ne daa dem foofee di jàng ngir gën a yokk xam-xamam. Kookee di Mame Mbaye Niang daal dinay bàyyee foofee di Canada daal di fekki ki ñu dippee président Macky Sall ca fam nekk actuellement te muy Maroc. Kon mën nañoo wax que ne kookee di Mame Mbaye Niang, ginnaaw ba ci lu ëpp ci sénégalais yi namee mu daal di ñëw jàkkaarloog yoon daal di ñuy wax fan la dugal xaalisu Prodac bi, kookee ci waxtu bi ñuy wax ni.
Moo ngi baagante fu ko neex ci àdduna bi. Ginnaaw li ni mel, président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba ay sénégalais jëlaatee akub gaal te seen lim tolloon ci 200 nit, te gaal googee mujjoon a suux te lu ëpp ci ay sénégalais daldi ci ñàkk seen bakkan, kookee di président Bassirou Diomaye Faye takkoon na ay dàllam démb dem ba Mbuur, yëkkati foofee ay kàddu daldi koy dénk sénégalais yi. Ci li ni mel, kookee di président Bassirou Diomaye Faye moo ngi xamal sénégalais yi que ne bépp naqar ak tiis bu sénégalais di yëg te gaal googee suux daldi koy sabab, moo ngi koy bokk ak yow. Waaye tamit moo ngi xamal jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réewu Sénégal que ne nañ am tuuti patience, maanaam nañ xaarandi tuuti ba gouvernement bi nga xam ne bu bees la te ñu daldi leen di soog a fal ci bopp réew mi, ñooñee daldi doxal seeni projet ba li ni mel daldi ram ba agsi ci ñoom. Waaye tamit kookee di président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ay kàddu daldi tëkku ñi nga xam ne ñoom ñooy yombal gaal yi ngir ñu daldi génn ci réewu Sénégal di dem Espagne, ne képp ki nga xam ne say activité ci loolee nga ko daldi tënk, na nga ko daldi bàyyi, ndax gouvernement bi dinañ jël ay mesures yi nga xam ne képp ku koy amal dinañ la jàpp daldi lay tëj ci kaso bi. Ginnaaw li ni mel, Moustapha Diop di directeur général ba ca Walf yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu ñu war a dissoudre Assemblée nationale, waaye tamit daal di koy jëmale ci déclaration de politique générale bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko war na kaa amal suba biir Assemblée nationale. Si li ni mel, kii di Moustapha Diop ne ñett mbir war naa sabab président Bassirou Diomaye Faye daal di jël ndogal daal di dissoudre Assemblée nationale. Ne bu si jiitu moom mooy que ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye njëkk naa sàkku ci waa Assemblée nationale ngir ñooñee daal di koy ibil akub commission d'enquête parlementaire jëmale ko ci ñu doon caxat-caxatee suufu sénégalais yi te ñu dëkkee woon ci zone côtière yi ci réew mi di Sénégal. Waaye ne càkkuteefu président Bassirou Diomaye Faye boobee, waa député Benno Bokk Yaakaar yi dañ ko bañaloon. Waaye tamit ne kii di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu yónnee woon ministre de la finance bi ñu dippee Cheikh Diba ngir kookee daal di amal biir Assemblée nationale débat d'orientation budgétaire am, ne waa député Benno Bokk Yaakaar yi tamit dañoo bañaloon loolee kookee di président Bassirou Diomaye Faye. Ne tamit kookee di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu sàkkoo woon ci waa Assemblée nationale ngir ñu daal di supprimer HCCT ak CESE, ñooñee dañ ko bañaloon. Donc ne lu war kookee di président Bassirou Diomaye Faye moom mooy mu daal di dissoudre Assemblée nationale. Bu ko defee premier ministre am bii di Ousmane Sonko du ñëw di taxaw ci député yi nga xam ne lijjantiwuñ Sénégalais yi ngir ñooñee ne dañuy déglu déclaration de politique générale am. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.